Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màggu tedd wi ñu bàyyi ko, di ñaan sun borom mu nangul ñu jëf yu baax yi ñu ci jëf yépp, te jéggal ñu rëcc rëcc yi, te soppil ñu ko ay yiw, te dencal ñu ko fu yàq yëggut, te may ñu fekk waat ko at yu bari tam ànd ak wér ak tal ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di sant itam waa Alxadimiya ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci diine ji ak ci yoon wi waxtu wu nekk, rawatina nag initiative bu am solo bii ñu jël ren ci dundal xaamisu Shawaal, muy bis boobu nga xam ne ci la sëriñ bi radiyallahu anhu feeñal werd wi nga xam ne moom la jëlee ci boromam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegsi ci moom. Bis boobu di bis bu rëy bu màgg boo xam ne lépp luñ ci def ci dundal ko ak wane ko ak yëkkati ko rek tollowut sax ak àqam, yaayoo na la ko ëpp, ndax rëy na lool te màgg na lool, rawatina ci ñun taalibe sëriñ bi. Di ñaan suñu borom mu dëgëral leen te sàmm leen te gën leen a may kàttan ba taxawaay yi ñu bëgg a taxaw ñu gën ko man, te nangul leen jëf yi itam ci barke Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, li nga xam ne moom lañ bëggoon a waxtaane tey ak yéen mooy rek lu jëm ci wird maaxuus woowu nga xam ne moom la sëriñ bi jote ci boromam jaare ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam nag njëlbeene la ko ci lu aju ci wàllu tariqa ci jëmmam ak fi mu jaar ba ni mu yegsee ci sëriñ bi. Ci loolu dañuy wax ne rek tariqa mi ngi juddoo ci biir li ñuy tudde ak tasawuf, buñ ko mënee waxee noonu. Tasawuf nag moom mooy ñetteelu ponk ci ponki lislaam yi, ndax wala ñetteelu xaaj ci xaaji lislaam yi, ci xaaj yooyu ñu xamoon ci xadis Seydina Jibril boobu nga xam ne Seydina Omar moo ñu ko nettali bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ak Seydina Jibril ci jataay boobee ak tontu yam ko doon tontu ci ñetti laajam ko doon laaj, ñetti laaj yi ci jiitu la cay ñetteel ba moo doon lam ko laaj ne ko mal ihsaan, mu ne ko mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loola ngir ñu bañ a guddal mooy li nga xam ne moo jur tasawuf. Maanaam tasawuf du lenn lu may jéem a dundal maqaamul ihsaan boobu ak jéem koo dëgg wéral, loolu rek la. Li nga xamante ne bii ne ilmul aqida mooy jàngale lu aj ci wàllu imaan boobee mu laajoon, ilmul fiq mooy jàngale lu aj ci wàllu islam boobee mu laajoon, ni ko noonu itam tasawuf wala beneen xeetu tur yi nuñ ko mën a tudde, moo xam ñu tudde ko ilmu suluk wala nuñ ko mën a tudde, mooy gëstu ak a jàngale ak a dundal lu aju ci wàllu ihsaan boobee. Lenn lu ci nekk nag am na borom xam-xam yu ca féetewu màcc ci jëm ba ni nga xamee ne itam ni la ñi njëkk a feeñ gannaaw taabi'un yi, ñi njëkk a feeñaat ci ab kuréel boo xam ne dañoo fés ci jéem a dundal loolee nga xam ne moom la ñenn ci alxawaas min as-saxaaba nekkoon. Te buñ ko delloo jamono saxaaba yi, ñu mën ko delloo ci ñu mel ne ahlu sufa, te noonu ñu meloon ci gën a fés ci féetewoo jaamu Yàlla ak baril sikkar, baril xalaat seen digg ak seen borom ak yu ñu demee, ba tax ñu amoon ràññeeku gañ amoon ci biir saxaaba yi. Taabi'un yi itam bi ñëwee amaat ci ñoom ñu mel noonu, c'est atbaaru taabi'in amaat ci ñoom ñu mel noonu. Jamono ju ci nekk am tur yu ñu leen daan tudde, al ubbaat, al zuhaat, ba niñ mujjee di leen tudde as suufiya. Ci biir loolu itam lii nga xam ne mooy tariqa, buñ ko xoolee dañu gis ne lu yàgg la, maanaam jëmmi baat bi rek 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 jëfandikoo ko ci maanaam yoon wi gaa yu baax yi jaar, jëfandikoo ko ci maanaam baat ba maanaam yoon wi gaa yu baax yi jaar, buñ ko xoolee danañ gis ne lu yàgg la, lu cosaanu la. Ndax buñ demee ci Xilyatul Awliya bu Abu Nuaym, tudd na fa kenn ci ñu baax ñi, mooy Abdullah Ibnu Amir bu ma juumut, yaakaar naa noonu tudd, wax ne mi ngi bokk ci ñi génne ci Sayyidina Abu Musa al Ashari, saxaabi bu mag boobu, daal di wax ne minhu talaqana alquran wa anhu axada tariqa, anhu axada tariqa. Loolu day firndeel na kon baatu tariqa ñu koy wax jëfandikoo ko jublu ci Yoonu sufiyanke yi ak yoonu suluk jëm ci suñu borom lu yàgg la, loo xam ne amoon na ca xurun yu yàgg ya, ndax xam nañu Abu Nuaym ma nga doon dund ci alqarnu al thalith ak alqarnu arrabi, ca la doon dund. Kon loolu lu yàgg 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 la, ndax na tax mu waxee ko noonu rek day firndeel ne mustalax la bu ñu xamoon, bu ñu doon jëfandikoo. Ci biir loolu itam ci lañuy waxee ne jëmmi ab tariqa, dañuy wax ne dañ koy wax jublu ci ay maanaa yu bokkut. Boo demee ci Itxaaful Xalaa'iq fi taaddudi taraiq wa fi taaddudi masharibi wa ixtilaafi taraiq bu Cheikh Mouhamad Abdul Qadir Nassar, wax na ci lu am solo, wax ne am na ñeenti waxiin yoo xam ne itlaqaat yoo xam ne dañ ko itlaq ci at tariqa, maanaam dañuy wax tariqa jublu ci ñeenti maanaa yu bokkut. Léegi dañuy wax tariqa jublu ci ab manhaj tazkiya boo xam ne dafa aju ci ab sëriñ bu nekk cheikh murabbi, kenn ci shuyuux murabbi yi, murabbin yi. Bu ko defee boobaa ñu koy tudde loola tariqa. Danañ wax tariqa itam jublu ci anam goo xam ne day personnel, maanaam jëmmi nit ki moom salik bi, anam ga nga xam ne ca la jaar pour xam boromam. Bu boobaa loolu li borom xam-xam daan wax bu yàgg, muy wax ju fi yàgg-yàgg, ñu daan wax naan at-turuq ila Allahi bi adadi anfasil xalaa'iq. Loola lii lañ ci jublu, maanaam moom lañ jublu. Danañ wax itam at tariqa jublu ci mbooloo moo xam ne dañoo askanoo ci benn xutbu ci aqtaab yi, lu mel ne nga ne at tariqa alqadiriya wala achadaliya wala yu mel xalwatiya wala nangam. Danañ wax tariqa itam ci bu ñeenteel bi jublu ci yoonu sufiyanke yépp, muy bi gën a yaatu. Kon bu ñu xoolee loolu Abu Nuaym nettali ca donga Abu Musa boobu, anam gu ñeenteel gu mujj gi la jublu, te mooy jël yoonu sufiyanke, yoonu sóobu jëm ci suñu borom. Bu ñu xoolaatee itam danañ gis ne anam gu jëkk ga nag, te mooy anamuk donte ne sax it danañ ci téere tasawuf boo demee danañ jëfandikoo baatu ni ñuy jëfandikoo baatu tariqa, ni ñuy jëfandikoo te baatu at tariq. Boobaa li ci gën a bari ñaare dañuy wutale baat yi. Léeg-léeg li ci gën a bari buñ nee tariq dañ ci jublu manhaju tasawuf bépp rek mu yaatu, nga xam ne turuq yi ci biir, nga xam ne boobaa wala boo nga ne taraiq yi muy tariqa yi ci biiram lay dugg. Donte na léeg-léeg ñu wax tariq jublu ci ab tariqa, waaye li gën a bari bu ñu waxee tariq dañ cey jublu ngirum tasawuf mi nga xam ne tariqa yëpp ci biiram la ñu dugg. Boobaa tariq ñu koy jamoo turuq, tariqa ñu koy jamoo taraiq. Léegi ci biir loolu itam, ci jamonoy taabi'un yi tërbiye googu amoon na, ni nga xamee ne dafa amoon ca saxaaba yi, amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi alayhi sallam mooy al murabbi wal muzakki al a'zam, ki nga xam ne moo doon tërbiye ñam àndaloon ci ay anam yu wuute nag, ndax ñenn ñu nekk ak kem seen tolluwaay ak ñenn ñu nekk ak lañu yellool. Loolu jërul guddal, waxees na ko ba tàyyi. Yonente bi alayhi salatu wasallam xamees na ne nam doon doxeek saxaaba yi du wenn doxin, ñenn ñu nekk am na doxin mu doxee ñoom, am na ci doxin wow ñëpp la ko boole, waaye am na ci ay doxin yu mu jagleel ay nit ñoo xam ne xam nañ ay nit ñu berool ci bokk wax, ndax yonente bi alayhi salatu wasallam li ko Yàlla jox ci ay xam-xam ak li ko Yàlla tëbb du ne lépp force da koo war a jot li mbooloo mépp, demewut noonu. Waaye tabliix gi dañ naan dale ci tabliix sax ba ci borom xam-xam aqida dañ koy wax, dañoo wax naan tabliix dana amee ci même bu ko jotlee kenn nit, du forcément ci ne li mu war a wax da ko war a wax mbooloo mépp ñëpp dégg ko, waaye lu mu ci wax kenn nit rek, donte ne day loo xam ne yajibu tabliixuhu, bu ko waxee kenn nit dong tabliix am na, ndax lam sañul rek mooy nëbbu ko. Te it xamees na ne am na nag ay pàcc ci yuñ ko jagleel ak i xam-xam ak yuñ ko jox, yooyu du lool daa war a jëm ci mbooloo mépp, waaye am na ñu ko yelloo, am na ñoo xam ne ñoo ko jagoo. Loolu jërul guddal, mënees na cee tënk foofu rek. Bi nga xamee ne itam te saxaaba yi doon ko def comme noonu ñu ko waxee ci Abu Musa al-Ash'ari léegi, noonu ko Abu Nu'aym nettalee ci Hilyatu Awliya, ba ci taabi'un yi itam noonu la ñëwee ci seeni jamono, ñoom Al-Hasan al-Basri ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari. Ba ni nga xamee na nag li ñu tudde nag turuq suufiya yi ci ganeen anam gii nga xam ne Mooy itlaaq bu njëkk bi ma njëkkoon a tudd, wala itlaaqu ñaareel ba, te mooy itlaaq bu njëkk bi sax la bëgg a wax, te mooy manhaju tazkiya boo xam ne dafa aju ci ab sëriñu tarbiya. Boobu moom ci kim njëkk a feeñe mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiallahu anhu wa arda, mooy ki nga xam ne ci moom la loolu njëkk a feeñe ci loxoom ca Bagdaad. Mu jaar ci fi mu ci jaar, doxe ca doxinum ca doxe. Ku dem ci téere tariqa qadiriya ak kutubu tabaqaat yu bare bare, boo ca demee danañ la leeral ak dundam, fi mu jaar ak doxinam ca dox, ak lim tërbiye ci ay nit ba yeggal leen suñu borom, talqin leen ay awraat ak ya ca aju yëpp. Jaar fi mu jaar ba ci Cheikh Abul Hasan Chadali, ba ci Cheikh Ahmad Tidiane, ba ni mu yegsee Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Kon lu gudd la loo xam ne ay siècle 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 la jaar yu bare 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 bare. Waaye rek am na fi lu mat a xam tuuti, mooy ne ci anam googu bu ñu waxee loolu nag day am lu koy jëmmal, te mooy manhaj boobu nga xam ne moom la kilifa gi yor di ko tërbiya, day am lu koy jëmmal. Day am manhaj boo xam ne lu pratique la, lu aju ci wàllu na muy doxee ak ñoom ak yeneen ak yeneen, waaye day am itam wàllu ay azkar yu ko teqale ak yeneen yi ci des. Day am ay azkar, ay tur Yàlla yu muy ay awraat nuñ ko mën a tuddee, yu muy tartib di ko jox ay taalibeem yi aju ca moom. Loola mooy da leen di ràññatleeg ñeneen. Te loolu gën naa fës ci gannaaw bi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani jàllee, ñi fi ñëwaat ci ay borome turuq ci gannaawam, ku mel ne Cheikh Abul Hasan Chadali, nga xam ne boo demee da nga gis ne tariqa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani azkar yi ñu doon jëfandikoo man nga caa fekk yenn yu nekk ci biir tariqa Chadaliya, waaye cosaanul azkar yi moom mooy wërd wu mag bi nga xam ne mooy wu cosaan wi, woowu moom day wuuteeg moom. Donte mën nañoo am ak ay yuñ niroo, waaye danañ wuutee nag ci wet ci yenn tur, wuute itam ci wet ci yenn ay lim ak ay tartibaat ci bu ñu jiital ak bu ñu mujjee ak nangam nangam. Loolu itam moo ñuy may bu ñu doon taarif tariqa ci geneen anam, danañ mën a dellu ci sëñ Bachiru radiallahu anhu, muy borom xam-xam bu mag, di sufiyanke, di borom xam-xam ci tasawuf ak ci sharia bi sifa amma. Ci Minanul Baaxil Xadim wax na fa wax ju am solo joo xam ne buñ ko jëlee dañ ciy déggee luy xamle tariqa, maanaam yi nga xam ne mooy composé wu daje tariqa doog a mën a am, ñu mën a tudd ne lii tariqa mustaqilla la boo xam ne bu beru la, tariqa nga bokk te tariqa sàngam. Te loolu sëñ Basiiru ca yam ca junju dafa wax rek ne mooy day doon loo xam ne day am tartib xaas, da koy am, maanaam day am ab anam guñ ko toftalee tudd Yàlla yi ci ñëw ak seeni limi bopp ak yu ni demee. Loola kon anam la goo xam ne gu ñu mën a xamal la liy wuutale tarixa yi ci seen biir. Bokk na ci itam nag yooyu yëpp ñooñu koy jot, la cay cosaan mooy dañ koy jëlee ci anamuk ilham bu leen suñ borom ilham, wa illaa anam ga gën a mag te mooy ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa itam jëlee ko ci yonent bi alayhi salatu wa sallam dana amee ci ñaari anam. Am na ñooñ dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw, maanaam dañuy gént gis yonent bi alayhi salatu wa sallam mu jox leen ko. Loolu lu rëy la. Waaye am na nag anam gi gën a màgg, gën a rëy, mooy ñi nga xam dañ koy jëlee ci yonent bi alayhi salatu wa salaam yaqazatan, nga xam ne dañuy yeewu jàkkaarloog moom jar ci lu dul ay nelaw, yonent bi alayhi salatu wa salaam tuñanteeg ñoom jox leen seen tariqa. Loolu mooy anam gi gën a màgg, gi gën a rëy, te mooy anam gi nga xam ne itam ñett kilifa yu mag yooyu ñu tuddoon ci noonu lañ amee seen tariqa, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilani, Cheikh Abul Hasan Chadali, Seydina Ahmad Tidiane radiyallahu anhum wa ardaahum. Ci biir loolu nag sëñ Basiiru wax fa lu am solo, te mooy bi nga xamee ne suñu borom def na borom tariqa yooyu jaaroon fi, te ñoom ñëpp seen hadaf, seen jubluwaay di benn, te mooy tàggat jaami Yàlla yi, wommat leen, jàpp ci seen loxo, wommat leen ba yeggal leen seen borom, sellal seeni bakkan, sellal seeni ruux ci lépp loo xam ne lu koy tilimal ak lu koy xajamal, ba marale leen ak seen borom. Loolu moo doon seen hadaf, moo doon seen jubluwaay, muy benn. Waaye nag anam yi ñu koy defee rek moo wuute, te loola dana gën a fës ci anamuk nañuy doxee ak seeni taalibe ak ci seen ndigal yi ñu leen di digal ak ya ñuy gën a jëmmal ci seeni ndigal. Dana feeñ itam ci biir azkar yañ leen di jox ak wuute ga cay am ca wàllu tartib ba ak adad yaag jëmmi xeeti azkar yi jëmam. Waaye sëñ Basiir wax ne bi nga xamee ne nag Ci la suñ borom jaaree noonu mu jaaree ci yónni fi jaar, indi woon fi ñooñu fi indi ci kilifa yu mag yooyu, ñu def fi liñ fi def. Wala sax laata loolu dañuy wax ne tariqa yi nga xam ne mooy yi njëkkoon a sosu, xam nañ ne dafa tasaaroo ci alamul islamique bi, ci monde islamique bi, jaar fu ne ba dugg si Sénégal. Tariqa xaadiriya ma nga sosoo ci Bagdad, waaye ba mu sosoo ci Bagdad daa tàmbale foofu di tasaaroo, di wàcc si ba dugg si Afrique. Wax nañ ne ki nga xam ne moo ko njëkk a dugal Afrique mooy Cheikh Abou Madiane al Ghaws, mi nga xam ne ab Algérien la. Cheikh Abou Madiane al Ghaws mi nga daje woon ak Cheikh Abdou Khadir Jilani Makka ca aj ga. Ci moom la jëlee tariqa bi, ñëw tasaare ko ci Afrique, bam jaar fi mu jaar, Cheikh Sidi Amar Cheikh ak ñeneen ak ñeneen, Cheikh Sidi Mouhamad Al Kunti mu mag ma ca Fask, ba ni mu yegsee ci Cheikh Sidi Muxtar Al Kunti radiyallahu anhu. Cheikh Sidi Muxtar Kunti, fi mu dëkkoon ca jamono ju jëkk ci bilaadu Sinqiit la bokkoon, waaye bu deen ci jamono tey jii frontière yi am dañ ci Mali la bokk tey. Cheikh Sidi Muxtar Kunti moomee nga xam ne sëñ Basiiru ci Minan Baaxil Xadim day wax ne ilayhi intahat asraaru tarbiyati fi tariqati al qadiriya. Bu ma jumul sax, ibaara boobu sëñ Basiiru mi ngi ko jëlee ci sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso moo wax loolu ci Saadat Tullaab fi sirat Cheikh al Xadim, ba muy tudd Cheikh Sidi Muxtar Kunti ak tariqaam fi mu jaar, ñoom ñii askanu Mbàkke Buso bi fi ñu jaar ci wàllu tariqa qadiriya. Loolu la wax Cheikh Sidi Muxtar Kunti mi nga xam ne ilayhi intahat asraaru tarbiyati fi tariqa al qadiriya. Mu doonoon xutbu bu mag ci jamonoom. Am ku jëlee ci moom kuñ daan wax Cheikh Sidi el Kabir radiyallahu anhu. Cheikh Sidiya mu mag ma, Cheikh Sidiya moomee moo jox ay ñeneen, ñu jox ñenn ci waa sun Sénégal ci sun maam yi woon. Cheikh Sidiya moo jox Cheikh Samba Tukulóor Ka. Cheikh Sidiya el Kabir moo tërbiyee Cheikh Samba Tukulóor Ka. Cheikh Samba Tukulóor di doomi ndey Sëñ Mor Anta Sali, seen ñaari ndey a bokk. Jox itam ñeneen nag ci biir réew mi ba tariqa xaadiriya tasaaroo woon fi, waaye ci anam gii jege Sëñ Tuubaa rek laa bëgg a tudd. Cheikh Samba Tukulóor moom yi, gis nañ ab leetar boo xam ne mbindum loxoom la. Ñu ngi sant bu baax suñ waajur bi nga xam ne moo ñu ko jox, muy sëñ Cheikh Sidi Muxtaar Ka, moo ñu jox lettre boobu yi, moo ñu ko wan, ñu foto ko, boo xam ne mbindum loxoom Cheikh Samba Tukulóor la, original. Cheikh Samba Tukulóor bind ca wax ne waa kër Cheikh Sidiya ñoo ko jox ndigal ci mu ijaazaal sëñ Mor Anta Sali. Kon ci noonu la sëñ Mor Anta Sali jëlee am ijaaza ci tariq qadriya, fekk jëloon na ko nag lu ko jiitu. Sëñ Bousso bi mi doon nijaay sëñ bi itam amoon tariq qadriya. Sëriñ bi radiyallahu anhu, bi mu feeñee ci jamonoom, feeñ ci biir njaboot goo xam ne usra qadriya lañ, maanaam ci tariq qadriya lañ nekk. Sëriñ bi daal di jël, bi mu tollee ci rek war a jël tariqa, mu daal di jël tariq qadriya gi nga xam ne ci la fekk ay waajuram nekk ci, jële ko ci loxol waajuram itam muy sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu. Loolu sëñ Bachir wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Dox ca dox yam ca dox yëpp nag, teel a sóobu diggam ak boroomam, teel a am jublu Yàlla gu wér, gu set wecc, gu ñëpp xam tam, teel a fis ci moom. Dox ca doxin wu mat bi nga xamee ne dem naa dema dem ba sëñ Mor Anta Sali waajuram bàyyi koo fi itam, moom sëriñ bi mu teel a def ak farlu, dox ay jéego yu bari ci réew mi. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko, nee na la ko tàmbalee Saalum ba Waalo, sëñ bi fu fi ne dem na fa. Fu fi waaye nekkoon ci nit ku baax, boroom xam-xam buy jëfe, wala nitug Yàlla kuñ xam ne jàpp na am na cër ci Yàlla, sëriñ bi teg na fa tànkam. Ñey dund ak ña génn àdduna ñëpp, fu ay nekk kuy dund dana fa dem, lu mu mën a jariñoo ci yow. Bu dee borom xam-xam la, lu mën a jariñoo ci yow ci ay téere mu jariñoo ko ci yow, lu mën a jariñoo ci yow ci xam-xam mu jariñoo ko ci yow. Bu dee ay nit Yàlla itam ñuy dund, kum ca dem, lu mën a jariñoo ci yow ci wàllug Yàlla mu jariñoo ko ci yow. Ca loolee ca la sëriñ bi doon wute ay di tëj jiit tariqa xaadiriya bi mu nekkoon. Tëj jiit na ko ci ay nit ñu bari, tëj jiit ko itam ba mujj loolu moo ko mujj yóbbee dem na Ndar ci sa sëñ As Kamara, tëj jiit ko ci moom. Dem na itam Mauritanie, tëj jiit ko ci Cheikh Sidiya Baba ca jamono ju njëkk. Loolu di yitte ju kawe joo xam ne sëriñ bi moom noonu la ko Yàlla bindee.
Ak doxin yu rëy rëy daal yoo xam ne def na ko ci. Sëñ Basiru sax wax ne sëñ As Kamara moom yi sëriñ bi demu fa benn yoon, waaye dem na fa ay yoon, taraddada ilayhi miraaran, ay yoon yoon sëriñ bi dem na ko fa di sàkku ay asraar ak lu aju ci tariq qadiriya bi nga xam ne ci la nekkoon. Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana itam wax ne ci Irwaawu Nadim, sëriñ Basiru wax ne jële na ko ci wér, jële na ci ku wér, mu wax ko ne ko sëriñ bi moo ko wax ne ci njëlbeenu sulugam daanay def bu toogee di wérd damay xatmu ñetti wérd yépp. Maanaam daa jëlaatoon itam dolli ca tariqa Chadiliya ak tariqa Qadiriya ak tariqa Tijaaniya laa bëgg a wax, da leen jëlaatoon dolli leen ci. Nga xam ne bu xëy bu toogee di wérd ñetti tariqa ñetti wérd yépp lay wérd doog a jóg dellu ci yitteem. Loolu di yitte ju kawe joo xam ne ju teel a fës la ci moom. Waaye itam am foofu rek tuuti lu mat a leeral tuuti, ndax jël googu sëñ bi jëloon ñetti werd yooyu ci njëlbéenam, am na ñooñ dañ koo déggee noonu, demewut noonu. Am na ay déggin yu bari ci ay nit am yoo xam ne benn demewu ca noona. Benn bi mooy am na ñooñ dañ koo déggee ne loolu jagleeg sëñ bi la, maanaam sëñ bi daa am jagleeg moom boole ñetti tariixa yoo xam ne te loolu baaxewu su ko def. Loolu moom mooy déggin wi ci gën a suufe, ndax moom Yàlla ma Yàlla baal, ñàkk xam-xamu tasawuf moo ko jur, ndax moom lu simple la, ndax boole ay tariixa moom ci anamu barkellu, loolu moom sufiyanke yëpp dëppoo nañ ci ne lu mën a nekk la, te loolu mooy li sëñ bi defoon. Li munta nekk mooy boole ay tariixa yu wuute ci anamuk suluk, maanaam liñ mënut mooy nga ne man Issa Gueye damay jël tariixa Cheikhul Khadim nekk ci suluk, mu doon sama sëriñ bi nga xam ne moom laa doxal sama digg ak sama borom, jël tariixa tijaaniya def ca noona, jël tariixa qadiriya def ca noona ci jenn jamono. Loolu moom mooy li munta ne. Loolu moom sufiyanke yëpp dëppoo nañ ci ne lii munta nekk. Dañ koy melal sax ci ay mbir, dañ la wax ne boole ay sëriñ su bokkut ci jenn jamono ci anamuk suluk mi ngi mel ne benn seen genn jigéen gu bëgg a boole ñaari borom kër wala ñett. Loolu xam nañu munta ne, sharia nangu ko te munta ne. Wala mi ngi mel ne itam benn patient bu benn waay ju feebar nekk ci diggante ñaari médecin. Ba tey loolu mënta nekk, ndax da ngay dem ci médecin bee mu digal la lii tere la lee, nga dem ci kee mën na laa digal lu wuteeg la kee digal, tere la la kee digal. Loolu du mën a ne. Faw da nga yem ci kenn mu traité la ba wér, ba nga wér, wala mu dem ba tële ci yow nga doog ko faa bàyyi dem ci keneen, waaye deesu leen boole ñoom ñaar ci jenn jamono. Loolu kon lu mat a ràññee la ci anam googu. Bi nga xamee ne itam nag kon sëriñ bi loolu la def, te lii ma wax itam téere yi sufiyanke yi bari boo demee da nga ko ci fekk ñu leeral ko. Ba ci tarixa bi nga xam ne ñu bari dañoo jàpp ne ñoom ñoo taral ci domaine boobu sax, muy tarixa tijaan yi, ñoom sax nangu nañ ko. Cheikh Mouhamad Fall ibnu Baba radiyallahu anhu am na fatwa bu mu def boo xam ne mi ngi ci Xusnu Taqaadi bu Cheikh Mouhamad Saïd Ibnu Baddi, wax na ca loolu, wax ne boole gi ay turuq ci anamuk suluk ci jenn jamono lañ mënut a nangu, waaye boole ko ci anamuk tabarruk loolu lu mën a nekk, loolu dagan la, mën naa nekk. Kon loolu amul benn jafe-jafe, te loolu itam mooy li sëriñ bi defoon. Te bokk na ci li koy firndeel, sëriñ bi boo demee ci benn waxam joo xam ne sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi ko nettali ci Ixnaawul Adim, dana ca feeñ. Wax jooja sëriñ ba boo ca demee la muy la mu wax la muy tegtale sax da nga ciy dégg ne Sëriñ Tuubaa moom benn tariqa la mas a jaar. Loolu itam ndax ci mbir yi nit ñi jaaxale jaxase la bokk, te man sañ war koo leeral. Sëriñ bi benn tariqa la mas a jaar, ginnaaw ba mu ci jógee am tariqa boppam. Benn tariqa bi mooy tariqa qadiriya. Lu bari ci gëstukat da ngay dégg dañ naan jaar na ci tariqa yépp, jaar na ci tariqa qadiriya, jaar na ci chadiriya, jaar na ci tijaaniya. Déedéet, benn tariqa la mas a jaar dëgg-dëgg. Ñaar yee ca des jëloon na leen gaa dëgg la, ndax waxal na ko boppam ci mbindam muy lu wér. Sëñ Mat Lamin nettal na ko ci Ixnaawul Adim, muy waxi Sëñ Tuubaa ju mu wax, loola wér na kon. Waaye jaar gam ca jaar ci gan anam la, doonul anam ak suluk, te li feeg nekkul anam ak suluk duñ ko jàppe ak jaar gi tax ñuy wax nag, waaye jaaruk barkeelu rek la woon. Te loolu mooy ni nga xamee ne man murit bii sañ naa ko, xam naa fii ci Touba ay kilifa ak yeneen i kilifa yoonu murit ñu nekk ci yeneen i barab fu dul Touba, ñoo xam ne ay murit lañ ci wér, yor tarixa Cheikhul Khadim, yor wérdu maxuus, ànd ak loolu yor nañ yeneen i wérdu tarixa yi jiitu woon di ko barkeeloo.
Waaye taxul ñu nekk taalibe ñooña, waaye ci tarixa bii lañ nekk. Sëriñ bi looloo amoon ci moom, te naq la boobu may wax mu nekk ca Irwaa'ul Adim firndeel na ko, ndax sëriñ bi daf caa wax ne ba mu waxee wax ne lim njëkk a jël mooy tarixa xadiriya, daa di wax nag foofa daa jubloo wax lim njëkk a jël ci awraad yi, daa di wax nag gannaaw bi mu jël chadiliya, gannaaw bi mu jël tijaaniya, daa di wax nag ba mu cay waxaat après la ca teg la ca tege ba mu cay wax xadiriya la ko jagleel, ndax dafa wax ne ginnaaw bi nag mu dem ba ci àgg mu am tazabzub, te wax ji même sëñ Basiiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim même moom itam wax ne itam gannaaw mu dem ba am tazabzub ci loolu mu nekkoon. Daana nag bi mu demee ba am ci jaaxle ak jaxasoo bi ko suñ borom yóbbee ci géej gi nag, nee na ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dikkal. Nee na daa wax na sax moo nee na moo ci la bàyyi yooyu yëpp. Nee na itam ci la ko yonent bi alayhi salaam moo bàyyi yëpp, ndax xam ne itam mu mujj am lu yaqin lu wér ci ne ndekete ñim jële woon ñëpp laysu bi muhaqqiqin ci benn riwaaya ba ca Minan, bu dee ba ca Irwa mu ne laysu bi muqaddamin. Sëñ Basiiru sax leeral na ci ay leeral naan ndax muhaqqiq ci sëñ bi mën naa wuuteeg muhaqqiq ci kaneen, bul jàpp ne daa jubloo doyadal ñenn wala déet, loolu lu wér a wér la, noonu la demee itam. Waaye da nga ciy déggee ci lu wér ci boo demee ci texte ba mu wan la ne la kon moom tariqa xaadiri ci la masane lu jiitu. Te bokk na ci li koy firndeelaat tam sëriñ bi ba ci bi mu nekkee Tuubaa xasida googu mu def yaqul Ahmadu Faqiru Jidda ak Tuubawiyul Qaadiri yu wirda, xasida googu itam loolu feeñ na ci ku ca dem. Xasida gi mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim, la ca bare ma ngi ci Minanul Baaxil Xadim, dana ca leer nañ ñi ne ci tariqa xaadiri la nekk, boolewu ko beneen tariqa. Yeneen wird yam yor itam da koo yor ngir tabarruk ca, waaye doonul ne day ay tariqa yu nekk. Loolu kon lu mat a ràññee la. Buñ delluwaatee nag ci cosaan li, jël gi mu jëloon wird yi ci cosaan foofu it nag sëñ Basiiru dafa wax lu am solo, te mooy sëriñ bi jël gi mu jëloon tariqa xaadiri ci njëlbeen jëlu ko aada la, jëlu ko aada la, noonu la ko sëñ Basiiru waxee. Jëlu ko aada la mooy dafa gane àdduna ci famille boo xam ne ay xaadir la ñoom ñëpp, di ay nit ñu baax ñu sell, mu gane ci àdduna ba toll ci war a jël tarixa ni ko doomu aadama yëpp baaxoo defee ci fu ñu mën a ne, lañ fekk seeni waajur ak yooyu nekk ca te muy lu baax, seen loola leen di gën a jege, loola njëkk a nekk seen xel, ñu daal di tey loola njëkk a jot. Bu ko defee mu daal di jël loola def ca lam ca war a def lépp nag, ba ni mu ci yeggee ci lii ma doon wax léegi, tazabzub ak yam ca amoon yépp, ba mujj na sax dox ca yeneen jéego, ndax dem na fi aw yoon woo xam ne dem na fi 1309, dem na fi Mauritanie ziyaare Cheikh Sidiya Baba. Loolu it firnde ji mbindum loxoom Sëñ Tuubaa la boo xam ne lettre baa ngi fi, am nañ ko, sëñ bi dateel ko boppam ak yépp, muy weeru koor, dat ba lépp da ko fi caa def. Foofa sëriñ bi ba mu demee ca yoon woowee Cheikh Sidiya, lam ca doon sàkku amu ko ca, ba mu dëppee ba ñibbisi laata ma mat at ci la mujj gise Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu, ba jokkoog moom jokkoogu direct. Sëñ Basiir wax ca Minan ne sëñ Abdou Khadir Jilaani talqiinal ko boppam awraadam yi. Sëriñ bi nag ci yitteem ju kawe loola doyu ko, ndax moom lu mu am rek xam na ne am na lu ko mën a gën a kawe. Mu mujj weesuwaat maqaam booba ak martaba booba, ba mujj dat boobee mu gisee woon Cheikh Abdou Khadir Jilaani yi muy ca rajabu 1310, ca déwén sa muy 1311 ca la gisee nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam gisug jëhëran goo xam ne ca la njëkk a amee seen diggante, ni ko sëñ Basiir waxe, ab sitre raqiq shafaaf moo dox seen diggante, lu mel ne ab rideau bu woyof rek moo dox seen diggante, muy jàkkaarloog jëmm ji di ko seen. Wax na itam xikma ba nekk ca loola lépp. Kon ca jamono jooja ca la bàyyee nag mboolem li nga xam ne moom la yoroon ci ay awraat la ko jiitu woon, aju nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam laata muy gis yonent bi alayhi salaam dafa génnoon bàyyi werd yépp, ndax loolu wax ne damaa dem ba am ci tazabzub, mujj am yaqin ne itam ñi ma jële woon ñëpp laysu bi muqaddamin wala laysu bi muhaqqiqin, ci la bàyyee werd yépp. Nga xam ne bàyyi na ko ab diir doog a gis jël alquran def ko muy werd boppam, jëlaat ko gëneen jël gu bees gu bokkut ak jël gëm jëloon alquran naka jekk, defaat ci jeneen yitte ju bokkut ak jëm ci defoon, defaat ci beneen pësteef bu bokkut ak jëm ci defoon, defaat ko muy wasiila bu dox diggam ak boromam ci geneen anam, ba mujj nag ca la gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gis gi nga xam ne Moom laa wax léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tàmbali di ko tërbiyal boppam, di ko tërbiyal boppam. Ca la sëriñ bi waxee woon ne loolee mu waxoon waa kër Cheikh Sidiya yi ci ab xew-xew bu xewoon, lettre bi mi ngi ci Minane Baaxil Xadim, ne leen Cheikh Sidiya du sama sëriñ, te moom it xam na ne du sama sëriñ, ndax fii ma koy waxe dëgganut ci man may aju ci kaw, may aju ci kenn kuy dox ci kaw suuf, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma dëgmal di ma tërbiyal boppam. Te loolu itam feeñ na ci ay mbindam ak ay waxam ci ay barab yu wuute yu bare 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 bare. Waaye itam faaw ñu dellu gannaaw tuuti, ndax loolu dana am ñu yóbbee. Mooy sëriñ bi xam nañu woote bi moom yàgg jiitu na loolu lu mat fukki at ak dara, ndax woote bi moom ma ngi ko woote woon ca Mbàkke Kajoor, gannaaw bi fu waajuram jógee Sëriñ Mor Anta Sali ca atum 1311, 1301, muy ama asash, ca la woote woon woote bu mag bi ca Mbàkke Kajoor. Léegi nag woote boobu nga xam ne lii ñuy tudde tey mbooloom yoonu murit ca loola la sosoo. Kon aaja nañu dellu ca loola. Loola nag am na ci lu ca nekk loo xam ne lu mat a xam la te mat a leeral, donte ne xaj na miinuñ koy wax, miinuñ koy dégg itam, waaye lu mat a xam la, lu mat a leeral, ndax nag jàpp naa ne man mooy réalité, mooy dëgg. Te it leeral ko dana leeral ay njuumte yu yeneen i boroom xam-xam yi, gëstukat yu bari di am, ñu bokkut sax ci biir yoon wi, ay mbind yu ñu bind ak yu ñu wax ci ay interview ak ay jataay, loo xam ne leeral loola dana tax mu leer ci boppi nit ñi. Te mooy man njàngat mi ma jàngat ci mbindum sëriñ bi, ci xaside yooyu mu def, ci di leeral ak sulugam ak fi mu jaar, lu mel ne bidaayatu sulug ak yooyu mu def, yooyu yëpp nga xam ne da ci leeral jaar-jaaram, fi mu jaar ci wàllu suluk, dox diggam ak boroomam, da ko caa leeral, résumé ko, tënk ko ci anam yu leer a leer, yoo xam ne boo jàngee histoire bi, boo tiimee xaside gi, day bay lu mu wax wu ne day leer ci sa bopp lool, nga xam li mu bëgg a wax lu mu. Boo de delluwaat ci Minane Baaxil Xadim itam, nga xam ne leeral na ko, jàngat ko njàngat mu yaatu. Delluwaat ci lu mel ne Irwa u Nadim itam, nga xam ne leeral na ci lu bari moom itam ci wàllu historique bi. Loolu lépp boo ca delloo, dellu ci mbindi sëriñ bi ci yeneen i anam, dellu itam ci sëriñ bi itam mbind yi mu daan bindantee ak Cheikh Sidi ak yeneen i kilifa ci jamono jooju itam, ak yeneen lettre ak document yu bari, lim lay jox firnde ji ci firnde mooy ne sëriñ bi la mu woote woon ca Mbàkke Kajoor booba, loola du tariqa moom, loola booba du tariqa. Lu tax du tariqa? Mooy ndax booba sëriñ bi mi ngi ci biir tariqa qadiriya. Ba muy woote ca Mbàkke Kajoor booba moom ab qadiriya la. Te nee naa la firnde yi koy tegtale yu bari la, waaye firnde ji ci gën a gàtt rek mooy xam nañ ne woote na ca Mbàkke Kajoor ca ama asas. Gannaaw bi la doog a dem ci Sëñ As Kamara doon sàkku yooyu mu sàkku ci moom. Ginnaaw bi la doog a demaat dem Cheikh Sidiya di sàkku, wala boog ginnaaw bi demaat na fi Cheikh Sidiya. Jàpp naa ne sax man dem na fi Cheikh Sidiya lu ko jiitu, waaye ginnaaw bi demaat na fi Cheikh Sidiya di sàkku ci moom loolu mu doon sàkku ci moom ci atum 1309. Te xam nañu 1309 boobu Sëñ Tuubaa fekk na mu sañ Tuubaa, ndax 1306 muy wasas ci lañ sañ ci Tuubaa. Kon 1306, 7, 8 ba 9, weeru koor wa ca la demaatoon Mauritanie Cheikh Sidiya di sàkku ci moom loolu mu doon sàkku ci moom. Xasida gam ca bind, mbindum loxoom la, mi ngi fi, ku ko jàkkaarloo da nga ko gis lam ca wax lépp. Kon ba booba ab xaadir la ci lu leer. Dolliwaat jën firnde, 1309, 1310 muy yesas, ca weeru rajab wa ca la bind xasida yaqul ahmadul faqiru jidda ji ma doon wax, at-tuubawiyul qaadiri yu wirda. Ca lay wax ba naan ubayi, ca lay wax ba naan, di wax Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, di wax ak moom: ha innani al yawma mubayi'un laka wa xaadimun la taxrimanni fadlaka. Wax ca ba wax ca sax lu am solo, nga xam daf caa wax ba wax ne date xasida gi, wax ne xasida gi mi ngi ko bind ama sala, nu mu ko waxeet sax, ama 310, xaw dama teewlootuma, waaye wax na ca ne atum 1310 ci weeru rajab ci la bind xasida gi, fii watani Tuuba bi laa taxmiini. Wax na itam sama dëkk bii laa ko bind, muy sama dëkk bii di Tuuba. Loolu kon leer na nañ ne kon ba booba sëñ bi ab qaadir yi la, ab qaadir la, ci tariq qaadir la nekk. Kon Woote bi mu wootee itam ci biir tariqa qadiriya la mën a nekk. Maanaam kon booba loola lan la mën a doon? Du tariqa. Lu mën a doon, ab daawa la mën a doon. Maanaam la sëñ bi woote woon kon ci Mbàkke Kajoor daawa la fii ak tariqa al qadiriya, daawa la ci biir tariqa qadiriya. Mu tërbiya nag ñam àndaloon ci suluk bu wér ak jublu seen borom jublu gu wér, ba mu am ay résultats yu leer yu wér a wér a wér a wér. Tudde gi ñu leen daan tudde, tur wi ñu leen tudde muy murit, ba tur wi mujj siiw ba ñu leen koy tudde ba nii itam, sëñ Basir wax na ci lu am solo. Sëñ Basir wax na ne ca njëlbeen melokaan wi ñu meloo woon, nga xam ne melokaan la wax na ràññeel na leen ak mbooleem ñi fi nekkoon ñëpp, ñu leen di tudde ay nit, ay tarbiya yu tarbiyawu. Loolu moo tax ñu leen doon tudde al muridun, moo tax ñu leen di tudde muridun. Loolu sëñ Basir wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, muy lu am solo, ndax it am na lool faw ñu xam ko nag, ndax réalité la, muy anam gii nga xam ne moom la sëriñ bi doon tërbiya ñi mu àndaloon ci anam gu wër gu matale sëkk, anam gu Yàlla gii ak anamu wan gannaaw àdduna gu mat sëkk gii ak nii ñu ko doon doxe. Anam gii moom ci sëriñ bi la njëkk a amee ci soowu jant. Loolu moom mooy lu wér. Histoire am na dëgg la, gisuñ lépp, waaye liñ jot a, wala boog kon bu ma mënta wax ne ci moom la njëkk a amee, liñ jot a gis ci histoire boog ci sëriñ bi la njëkk a amee bokk. Waaw, ci sëriñ bi la njëkk a amee. Xam nañ fi, liir nañ fi lu bari ci histoire ñi fi jaar ci ay nit ñu doon tërbiye ay nit ak ay nit Yàlla ki nit sufiyanke. Liir nañ fi lu bari ñi jamononteeg sëriñ bi ak ñi ko jiitu ba ña ko jiitu sax ñooña, liir nañ ci ñu bari. Waaye manhaj bii moom ci sëriñ bi la njëkke, ci lañ xam. Gisaguñ fi, ci liñ xamaguñ suñuy gëstu, kenn ku jiitu sëriñ bi ci anam gi. Moo tax it suñ borom defal ko ci résultat bopp mësuñoo gis ku ci am résultat boo am bu toll ne bi mu ci am, rawatina résultat bu gaaw ci anam gu gaaw gi mu ci am, nga xam ne tërbiye ay nit ñooñ ci diirum 3 at ci la leen tërbiye ci lu gàtt, ñu yegg ci seen borom, am maarifatu billahi bu mat sëkk, am wilaaya gu mat sëkk, mat sëkk ci wàllu yépp, mën a doon ñoo xam ne mën nañoo jiite lu nekk ci jamono. Loolu ay réalité la yoo xam ne du lu ñuy jeex. Ku xool da nga jàkkaarloog moom, muy lu wér a wér a wér a wér. Woote na woote boobu, ànd ak ñam ca àndal, dox nam ca doxe, ñoom it ñu jaar ca yoon woowa. Teewut lépp mi ngi gën di yuqamte ku jëm ci boroomam ak lu koy gën a yokk. Ci la jaare doxin yooyu ma doon wax léegi ci digg ma Cheikh Sidiya ak Cheikh Sëñ As Kamara, ñoom ak ñoo ñëpp. Waaye ci la demee nag ba mujj yegg ci sës rëkk ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci noonu ñu ko waxee woon ci xissa boobu ñu nettali, gis googu mu gise woon ci jàkkee Daaru Xudoos ji, nga xam ne sëñ Basiru nettali na ak noonu mu ko gise woon. Sëñ Basiru nettali ko ci Minanul Baaxil Xadiim, wax ne sëñ Amsatu Jaxate moo ko wax ne ko sëñ bi ci boobu la njëkk a gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor woowee. Loolu nag kon mooy ne diggante boobu ab rupture ci la amee, rupture bu am solo bu mot a bàyyi xel. Rupture bi mooy lan? Mooy sëriñ bi daa nekkoon ci ab tariqa, daan jël yeneeni wird di ca boole ngir gën a yokk, gën a dolliku ak barkellu. Dem ba mujj li Yàlla, ndax it dañu xam ne ab processus la boo xam ne moom dafa am lu Yàlla namm ci moom. Li Yàlla namm ci moom nag faaw dana ci yegg, dana jaar ay jaarwaay yu gudd, waaye faaw dana yegg ci fi Yàlla namm ci moom. Moo waral mu mujj yegg ci gis lu ko war a tax a bàyyi lam nekkoon. Mu mujj taxalli anil awraat bil kulliya, bàyyi yépp, bàyyi tariqa xaadiriya bi nga xam ne ci la nekkoon, bàyyi wird ya nga xam ne da koo jëloon dolli ko ca ngir di ko barkeeloo itam, jël Alxuraan dong ko noonu mu ko waxee woon, continuer ca, continuer ca ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñal ko boppam. Te loolu ni ma ko nettalee léegi ci Irwaawu Nadim, Minanul Baaxil Xadim, Irwaawu Nadim même noonu la ko nettalee itam. Sëñ Mat Lamin nettali ne mas na maa toog bés, am benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi naari gànnaar yi ku toog ak sëñ bi di ko laaj ba di ko wax ne ko: "Kan mooy sa sëriñ? Man cheikhuk? Kuy sa sëriñ?" Sëriñ bi ne ko: "Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ." Nee na borom xam-xamu naar boobee ne ko: "Kon lu tax ma lay gis ci say mbind ak yu ni mel nga daan tudd waa kër Cheikh Sidiya?" Mooy waa kër Cheikh Sidiya al Kabir la bëgg a wax. Nga leen di tudd di waxee ci ñoom anamuk mel ne dangaa wane ne ñooy say sëriñ, lu tax? Nee na bi nga ko waxee, sëriñ bi ne ko: "Loola day booba damaa meloon ne gumba gu doon palamtu yoon. Képp ku ma gis Jàpp ne yaa ma ci tane, ma jox la loxo. Ginnaaw bi nag ma dem ba mujj njàccaar lu mag li mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñul ma boppam. Bi mu ma feeñulee boppam nag, dëgmalal ma boppam, di ma tërbiyaal boppam, ci la saqata minni amrul wasaait, noonu la ko waxee. Mboolem nag bis ca bis booba laa noppi ci mboolem ku ma doon doxale sama digg ak moom, ndax doxale sa digg ak moom amatul njariñ gannaaw yegg nga ci ki nga jëmoon. Loolu ma ngi ci Minan Irwa Nadim. Sëriñ bi wax na ko faneen itam, bayit yoo xam ne mi ngi ci Minan ma ba tey boo demee: zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal qamar. Dama daan xool biddiw yi, def sama yitte jëpp ci ñoom ak topp leen ak di leen xool ñu yéem ma. Waaye biñ demee nag ba ak di xool weer wi itam mu yéem ma. Waaye nag bañ demee ba jant bi xëy xëy na fàng ne dàng ci kanam, ma jàkkaarloog moom, ca laa noppee nag ci weer waag biddiw ya, ndax xam ne weer wi kat li leeram gi di rëy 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 dug leeram, waaye ci jant ba la koy jële, te yegg na, mën na maa yegg ci jant ba, kon naag fu baax. Loolu wax la, mooy ñi ma jaaroon ñëpp ci borom tariqa yu mag yi, kàngam nit Yàlla yooyu ma doon jaar ak di leen tudd ak di wax, booba daa am lu ma bëgg te yëggaguma ca. Ba ma demee nag ba far Yàlla dogal loolu, ma salaamaaleykum, noppi naa ci yeneen yi ci des yëpp nag. Léegi lan moo ci des? Mooy sàmm samay ay teggi nag sama digg ak ñoom. Loolu moo feeñ ci ni sëñ bi doxe ba ci gannaaw bi ci ay mbindam ci ñoom. Nga dégg mu naan machaayixi Sayyidina al Jilaani wa Chadili maahu Tijaani ak yooyu, maanaam mooy day sàmm ay teggin diggam ak ñoom. Loolu la. Loolu nag ci tasawuf lu ñu xam la. Samay sëriñ lañ, jubluwu ci samay sëriñ lañ ci maanaam mu xaqiiqa mu wér, déedéet, doonatuñu ay sëriñam. Waaye li mu bëgg a wax mooy ay nit lañ ñooñ jariñu naa ci ñoom, ndax Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moom jaar naa ca tariqaam diir bu yàgg, ay at yu bari, liggéey ca lu bari. Ñoom ñaar ñi ci des muy Cheikh Abul Hasan Chadili, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhum, ñoom itam seeni tariqa jaar naa ca, jariñu naa ca, ndax jël naa seeni wérd barkeeloo ko, jëfandikoo ko ay at, jariñu naa ca. Te it yoon wi bu yegsee ci man, gannaaw Yàlla ci ñoom la jaar. Kon nag jaar gim jaar ci ñoom ba yegsi ci man, danaa leen ko sante, ndax Sëriñ Tuubaa moom loolu mooy aw doxinam. Dégg ngeen ci xissa boobu nga xam ne ku ko mas di wax ci mag ñi lu ko jiitu ci alxuraan ci Sénégal, niñ ko daan def, ñenn ñi, ñi di ko laawaane, ñi di ko bande, ñi di ci def ay caaxaan. Ba koo ko waxee ba daaneel, sëñ bi ne ko: ñooña de sant naa leen ndax ñoo tax alxuraan yegsi ci man. Ñooña sant naa leen ndax ñoo tax alxuraan yegsi ci man, ndax loola ñu doon def ak lépp, bu ñu ko defutoon alxuraan du fi des ba yegsi ci man. Waaw, Sëriñ Tuubaa loolu moo doon aw doxinam, mooy ku nekk nga ne li ko Yàlla may da koy sant, da koy nangul, santal ko ko, sante ko ko itam, ak itam di sàmm wormaam diggam ak ñoom. Ba ci Cheikh Sidiya Baba moomu yi nga xam ne masoon naa doonub sëriñam ci jamono, mu feeñ ci ay mbindam yu mu doon doxaleek moom yu bari itam. Loolu am ci moom. Bi nga xamee ne dem na ba am yëf mbirum boppam nag, nga xam ne léegi saqata minni amrul wasaayit ji mu waxoon, teewul mu wéy di sàmm worma. Sàmm gi worma mooy fu mu toll di ko yónnee ay alalam, di ko jariñ, ci jariñ ak njabootam, di jariñ ñi aju ci moom ñëpp, di bindanteeg moom jamono ji nekk ay murasalaat. Waaye nag ci kaw mu yem fa mu war a yem. Te loolu ku dellu ci murasalaat yi dox digg ma Cheikh Sidiya Baba da nga ko ci gis, da nga xam ne yam doon bindanteeg moom ca 1309 ak la ko jiitu woon, wuute naag la mu bindanteeg moom ci jamono ji mu nekk ci biir géej gi ak ginnaaw bi. Wax ja leer na nañ ne ki doon wax lii démb di wax lii tey, da nga xam ne position yi mu taxaw position yu wuute la, ndax waxin wi, langage bi jëmam dafa changé complètement, dara bokkatu ci. Kon loolu lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la foofu. Bi nga xamee ne itam nag sëriñ bi yegsi na ci yonent bi alayhi salaatu salaam dëgmalal ko boppam, ci la tàmbalee nag dugg ci am tariqa boppam. Loolu itam di lu am solo, di lu rëy, di lu màgg a màgg itam. Luy wane ak màggam mooy buñ xamee ne dëgg-dëgg tariqa du mbirum ijtihaad. Buñ xamee loolu, ci lañu xam màggaayu mbir moomu. Foofu it danañ fa wax ne ndax nit ñi da nga yëg ne ba tey, waxuma la sax mbooloo mi ci mbedd mi, waaye ba ci gëstukat yi sax bari na ci ñooñ da nga yëg ne comprendre dëgg-dëgg tariqa mooy lan des naa leer seen bopp. Li koy wane mooy niñ ciy waxee toujours, da ngay dégg ne dañ koo jàppe comme mbir moom nit ki ci ay ijtihaadaat yi boppam la koy créer, maanaam nit ki moo koy sos.
Te loolu demewut noonu. Tariqa kenn du ko sos. Tariqa dëgg kenn du ko sos. Tariqa li ci am mooy day feeñ ci loxoy nit, waaye kenn du ko sos. Moo tax toujours dama naan lii ñu wax ne Cheikh Ahmad Bamba mooy fondateur du mouridisme wala nangam, déedéet. Wala boog ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane mooy fondateur de la Tidianiye, wala mooy mu assis tariqa Tidiane, wala mu assis tariqa muridiyya, déedéet. Tariqa dëgg kenn du ko sos. Dëgg la nag, buñ ko waxee nag tajawuzan ci ba buntu majaaz, manees na koo d'accord moom, waaye dëgg dëgg tariqa moom ci ñooñu ko am ñëpp, kenn ci ñoom ko ko sos amut, waaye Yàllaa ko feeñale ci seen loxo. Loolu mooy li am ci tariqa. Ndax tariqa du ab association, du ak mbootaay, du ab ONG wala nangam boo xam ne ay nitay toog wala nitay toog programme ci xalaatam ba mu neex ko rek mu xëy xëy keree ko. Ndax léeg-léeg li ngay dégg ay nit di ko wax ci Sénégal ak faneen da koy firndeel. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw kat nee na moom bu ko neexoon sos tariqa waaye nangam, loolu kalam faarix la, loolu wérut. Diw nee na bu ko neexoon sos tariqa, loolu amut, loolu wérut, loolu du waxi xam-xam, xam-xam nangu ko. Ku xam tasawuf boog xam ni mu tëdde, gëstu lan mooy tariqa ak nan la tëdde, xam ne loolu wérut, loolu amut. Amut kenn kuñ naan bu ko neexoon sos tariqa wala déet, parce que amut kenn ku muy neex muy sos tariqa, loolu amut. Kenn ku muy neex muy sos tariqa amut. Te firnde ji mooy nañ dellu ci borom tariqa yi fi jiitoon yëpp, man ko tàmbalee Cheikhul Khadim continuer ba ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, amu ci kenn koo xamante ni bii ne tariqaam ba muy ñëw ci moom daanaka ñëwut ci mbetteel. Waaw, dañ daan jaar ci yeneen xaj na ba xëy xëy am fatxu bi ñu am yegsi ci li ñu waroon a yegsi, waaye doonul loolu dañ ko doon programme que tëral naan bu ma yeggee ci âge sàngam wala bu ma yeggee ci jamono sàngam wala bu ma yeggee ci barab sàngam danaa keree nangam. Déedéet, tarixa du tëddewul noonu. Tarixa moom lu Yàllay feeñal la ci loxol ku ko soob ci jaamam yi nga xam ne ñoo ko jege, ci anam ga ko soobee, te tudd naa ci ay anam léegi ci gannaaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu day wane kon rëyaayu bi nga xam ne moom la mbirum tarixa rëy. Du mbir mu ñuy sos ci ay xalaat, du ab xaraka, du ab daawa. Yooyu moom yu ñuy sos la, ab mouvement wala ab yooyu moom ay mbiri ijtihaadaat yi nit la yoo xam ne dëgg la, bu baaxee lu baax la, waaye nag tarixa daa tëddewul noonu moom. Tarixa moom du yooyu, du lool nit ki mooy xalaat di ko créer, di seet nu mu koy créer wala nu mu koy tërale wala yooyu, déedéet. Waaye dëgg dëgg mbir mi boo demee sax Cheikh Waliyullahi Dahlawi wax na ci wax ju am solo ju xóot joo xam ne wax ji nag daa xóot ba ëpp, ndax dacaa wax sax ba wane ne dëgg dëgg tariqa sax du yi ñuy wax yépp. Boo demee ci Itxaful Xalaaq boobu, Nasaar indi na ko ca net la ci waxee Dahlawi jooju ne dëgg de maanaam azkar yi yépp sax fi ne ay mbir la yuy représenté ka feeñal tariqa rek, waaye dëgg dëgg sirrub lay tariqa moom mbir la moo xam ne ci almalool ala lay amee. Loolu lu kawe la loo xam ne moom du lu ñëpp mën a dégg. Détail na ci sax ay détails yu bare bare bare, wax ci ay wax yu xóot a xóot yoo xam ne xaj na mën naa am du ko jar, waaye mbir la moom yegg na ci sax di wax ne moo tax nit dana jàpp ne sax moom yor na tarixa te fekk yorutub tariqa. Waaw, te fekk yorutub tariqa. Kon loolu lu mat a am la. Faw ñu xam laale ci ne itam nag ci biir tariqa it am na benn tatawur bu ci am, ndax dafa am turuq yoo xam ne ñoom ñooy ay tariqa dëgg-dëgg. Am na lu ñuy tudde ay turuq yoo xam ne du ñu ay tariqa, ay furon lañ, maanaam ay xaw ma nu ma ko mën a tuddee, maanaam bu doon ci ñun tey mën ko tudde ay kër lañ ci biir yoon wi, ay kër lañ. Misaal bi moo ko mën a jox mooy tariqa qadiriya. Xam nga mooy la Cheikh Abdul Xaadir Jilaani sosoon, wala boo nga ne mooy la feeñoon ci loxoy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu. Am na nag ay furon yu bari, Cheikh Sidi Muxtar Kunti wala ahlu Kunta ñu koy tudde al tariqa al kuntiya misaal, waaye loola du tariqa. Lu mu doon ab tariqa la boo xam ne faru la ci biir tariqa qadiriya. Ak tariqa al qadiriya mooy ak tariqa al mustaqilla. Léegi nag dem na ba yegsi ci loxol nituk Yàlla koo xam ne ku màgg la, koo xam ne am na jagle yu ko Yàlla defal, muy tërbiyee mbooloo mi, dundalaat tarixa bi ca gox ba mu nekk, feeñal ci ay jëf yu rëy. Bu ko defee ñu mujj di ko askanale loola, waaye askanale ga doonu ne moom moo moom, waaye moom ci yëfi jàmbur la nekk, waaye nag daf cay liggéey, noonu la demee, daf cay liggéey, noonu la demee.
Boo demee lu mel ne Maroc, da nga fa fekk ak tariqa al Butshishiya. Butshishiya du tariqa dëgg-dëgg, ndax ci qadiriya la bokk. Lu mel ne Chadiliya moo ci gën a bari ay furu moom. Tariqa Chadiliya ay furu yu du jeex la am. Boo demee Maroc gee, da nga fa fekk ay furu yu bari yoo xam ne tariqa ak darqawiya da nga ko fekk, da nga fekk yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp ay bànqaas lañ ci biir ak tariqa al qadiriya. Bar darqawiya da nga fa fekk ay yenn ak yu bare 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 bare. Waaye yooyu buñ ko doon misaal ci ñun yoonu murid bi, mooy tariqa muridiyya moom mooy li Serigne Touba feeñal. Kon borom tariqa bi mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, tariqa bi mooy li mu feeñal. Waaye misaal nga ne waa Daarul Muxti buñ demoon ba ko tudde ko tariqa, du tariqa, waaye ak kër la gu bokk ci biir yoonu murid. Maam Cerno Ibrahima Fati radiyallahu anhu doon koo xam ne sëriñ bee ko tërbiya, tàggat ko ba def ca moom la nekk ca moom, mu wëlbatiku di tasaare loolee sëñ bi def ci moom ci yeneen i mbooloo, ba def ci jeexit juree jëm ca def yeneen i mbooloo feeñaat ca. Nga ne Daru Salaam noonu, maanaam ak kër la ci biir yoonu murid. Bu ñu demoon ba di ko tuddee tariqa tey, ba boobaa itam ba tey du tariqa, waaye ab kër la ci biir yoonu murid, maanaam ab zawiya la daal, mënees na ko tuddee noonu, ab zawiya la. Waaye lam doon dëgg-dëgg mooy maam Cheikh Anta radiyallahu anhu, moom it sëriñ bee ko tàggat, tërbiye ko ba yeggale ko fa mu yegg, mu wëlbatiku dem tasaarewaat loolu sëriñ bi def ca moom, yeggale ko ci yeneen i mbooloo ba mujj yegg fa mu yegg. Nga ne Cheikh Ibrahima Fall ba tey radiyallahu anhu, même noonu benn la. Maanaam buñ demoon ba tey ñu ne léegi ak tariqal Baay Faaliya misaal, boobaa taxut muy tariqa, maanaam faro la, bànqaas la ci biir yoonu murid. Ndax Cheikh Ibrahima Fall itam radiyallahu anhu la nekk ci moom, Cheikhul Khadim moo ko def ci moom, mu génn tasaare ko ci yeneen i mbooloo. Ndax it li ci am mooy tariqa bi ki mu feeñee ci moom mi ngi mel ne rek wàllu diine ji. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom la Yàlla wàcce ci moom diine ji, waaye doonul ne fu diine ji yegg ci moom la, moom moo ko fa mën a yeggale. Ndax loolu doomu aadama daa am nu ko Yàlla bindee, dafa ma day tënku ci temps ak espace. Doomu aadama noonu la bindoo, faaw day am fu mu yem nag, ndax mënut a demal boppam fépp ci jamono jëpp ak barab yëpp, mënut a nekk. Waaye moom lim man lay def mooy génne message yi ba mat sëkk leer, tàggat ci ay nit, def ko ci ñoom ba mu leer nañ ba mat sëkk. Ñooña nag génn tasaaroo ja nag fu ne, ñenn dem fa tasaare ko fa, yàkkale ko fa. Loolu mooy li sëriñ bi itam def radiyallahu anhu ci yoonam bi, ñu génne ko tasaare ko fu nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñeneen i nit ci jamono ji fi sëriñ bi nekk di dund sax, ay nit nekk ci yeneen i gox dugg ci yoonu murit ba màgg ca, ba den ca ay mag, te mësuñoo teg bët Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Waaye ay nit ñu jóge ci moom ñoo yegg ca ñoom, dugal leen ci yoon wi. Noonu rek la doon demee. Kon nag bi nga xamee ne sëriñ bi am na nag tariixa boppam bii, te mooy boobee nga xam ne ci la ko yonent bi alayhi salaatu salaam tàmbalee dëgmal di ko yaral boppam. Ba ni mu demee ci géej gi, wax na yonent bi alayhi salaatu salaam dikkaatal na ko fa, rekki mboolem isni yam yoroon, joxaatal ko boppam. Muy beneen évolution bu doy waar boo xam ne bu musta am la ci lañ xam ci histoire, musta am ci lañ xam. Mu jóge ca, nga xam ne léegi ñetti tariqa yépp da caa amaat ndigal yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Muy lu doy waar, lu yéeme, loo xam ne moo tax bi sëriñ bi dikkee ñibbisi jóge ci géej gi, bi mu ñibbisee ñetti tariqa yépp da koy joxe, da koy joxe. Nit day ñëw di jébbalu ci moom, mu yëkkati tariqa qadiriya jox la, kee ñëw mu yëkkati chadiliya jox ko, kee ñëw mu yëkkati tijaaniya jox ko. Léeg-léegi nit ñëw yor ca benn ca yooya, bu ñëwee sëñ bi ne ko wéyalal ba nga yoroon, waaye nag ala niyati annahu axadahu minhu. Loolu la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ci Minan Irwa u Nadim. Loolu nag lu am solo la, ndax loolu sëriñ bi def lu bees la, luñ miinut. Dëgg la, ab sëriñ buy joxe ay tariixa yu wuute moom, loolu yàgg na fi am moom. Loolu moom njëkkewut ci sëriñ bi. Cheikh Saad Abihi mi radiyallahu anhu daana joxe tariixa tijaaniya, ni nga xamee ne Cheikh Maodo Aynayn daana joxe tariixa tijaaniya, te ay xaadir lañ. Ñeneen ak ñeneen daanañ ko def. Kon njëkkewut ci sëriñ bi. Waaye lan mooy ci li njëkk ci sëriñ bi? Mooy am gim ci am ndigal yoo xam ne moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko joxoon seeni borom, ci moom la ko amaat. Loolu mooy li bees, mooy li bees moom. Sëriñ bi tariqa qadiriya nee naa la ci njëlbeen jële woon na ko ci Cheikh Maamor Anta Sali waajuram. Tariqa chadiliya ci njëlbeen jële woon na ko Cheikh Babul Hamdi ca Murtani. Tariqa tijaaniya jëloon na ko moom it ci njëlbeen. Moom it nag ba tey ci gëstu xamaguñ bi taayin ci kan la ko jële woon, waaye jëloon na ko moom lu jiitu ci lu wér. Waaye ñett yi yépp gannaaw ba mu ko jëlee ci jëli yooyu mu ko jëlee woon ci ay nit, ba mujj la ca xew-xew ca mu bàyyi ko, la demaatal boppam ci géej gi, Yonent bi alayhi salaatu salaam dikk joxaatal ko boppam. Kon lii mooy li bees ci mbir mi, ndax joxaat gii ko ko Yonent bi alayhi salaatu salaam joxaat moom mooy li bees, ndax loolu moom mooy ne sëriñ bi, maanaam ka ko joxoon seeni borom moo ko jox, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àq ya ci seeni borom amoon, àq yooyu la ca am, sañ-sañ ya ca seeni borom amoon, sañ-sañ yooyu la ca am, benn la. Ba moo tax sax man damay wax toujours ne fi ne tuddewaat yooya tariqa wird qaadiri wala wird chadili wala wird tijaani yi ci sëriñ bi sax tajawuz la, waaye fil xaqiqa awraad yooyu ay awraad xadimiya lañ. Maanaam awraad yooyu mu jëlaate woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej gi ay awraad xadimiya la. Benn ba doonatul wird xaadiri, benn ba doonatul wird chadili, benn ba doonatul wird tijaani yi, waaye awraad xadimiya lañ. Bu ñu leen dee tuddewaat tur yi ñu xamoon ci njëkk, du dara lu weesu rek tudde leen ko ngir noonu lañ leen masoon a xamee ci la jiitu woon rek, waaye dëgg-dëgg ay wirdi sëriñ bi lañ, ay wirdi sëriñ bi lañ. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jumla bu am solo boobu mu ca dolli wax ne ku masaana ñëwaat ci sëñ bi gannaaw bi bu la koy jox, ku yoroon wird xaadiri misaal, bu la wax ne la continuer ca booba, dalay wax ne waaye nag ci yéeney ne ci man nga ko jële. Loolu day ab jumla bu am solo. Maanaam sëñ Mbàkke, yow mii di jëlee ci man yoroon wird xaadir yi, tey nga ñëwaat ci sëriñ bi mu la koy jox, mu ne la nga xam ne yow moom tey da ngaa fas yéene génn ci tariq xaadiriya, ndax sëriñ bi nga bëgg a jaayanteel te moom nekkatut ci tariq xaadiriya wala ci tariqa tijaaniya misaal, nga bëgg caa génn ñëw bëgg a jaayanteeg sëriñ bi te moom nekku ca. Sëriñ bi ne la wóyalal ci wird wi nga yoroon, waaye nag ci sartub ne da nga yéene ne ci mën nga ko jëlee. Loolu du lu ordinaire nii rek, daa am lu muy firi lu wér. Li muy firi mooy ab rupture lay wane, mooy ne yow la nga nekkoon moom génn nga ca ba mu set wecc, suubuwaat ci lu bees tey. Lu bees lii nga suubuwaat tey it nag, li koy firndeel mooy jële gi ngay jële ci man, da nga yéene ne ci man nga koy jële. Maanaam werd wii nga doon werd démb moom ngay werduwaat tey, waaye nag doo ko werde ci yéene ja nga ko doon werde démb. Loolu laa bëgg a wax, bu dee leer na. Doo ko werde tey ci werde yéene ja nga ko doon werde démb ak barki démb, waaye tey yaa ngi koy werde ci yéene ne man maay ki la ko jox, man maay sa waasita bi dox sa digg ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doona tut borom tariixa bi nga xam ne moo ko yoroon ca démb. Loolu kon lu ama am solo la loo xam ne am na lu muy wane. Ba ni nga xamee ne ci lañ yóbboo sëriñ bi gànnaar 1903, tolloog ak Chech 1321 ci gàddaay gi, ci weeru gàmmo, weer ak gàmmo. Ba mu demee ba ca weeru koor wa, mu fekk ko ci benn barab bu ñuy wax Sarsara ak gàdd la ca gànnaar, ma nga fa, ma ngay am ba tey. Foofa ci guddi 27 di guddi laylatul qadar, li'tikaaf bi sëriñ bi daan def, nga xam da ko baaxoon ci weeru koor wu nekk, mujjug weeru koor day def li'tikaaf. Ci guddi googee la ko Yonent bi alayhi salaatu salaam dikkalaat jahran, jox ko werdu boppam wi muy al wirdul maxuuz min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne sëriñ bi moo ko daan binde noonu, di ko tudde noonu, te it noonu la demee. Loolu nag am lu mu wane moom itam, ndax ñëw googu mu ko ñëwalaat ci dat boobu jox ko loolu mu ko jox, moo jëmmal istiqlaaliya bi tariqa muridiya am. Maanaam ñëw gi mu ñëw keroog jox ko werdu woowu mu ko jox ci anam googu gii, mooy werdu woo xam ne werdu yi ko fi jiitoon yëpp xam nañ ko, mi ngi fi, ñu xam ko, amu ci benn bu mu bokkal. Dëgg la, mën naa bokk ak ñoom ci yenn tur, bokk ak ñoom ci yenn lim, waaye werdu wi nii mu ñëwee, boo ko jëlee globalement boole ko, amut benn werdu boo ci xam da nga koy xool xool wii ne wii mooy booba, amut. Waaye lan moo ca am mooy jëmmi wirdu maaxuus boo ci duggee, mbooleem lu nekkoon ci wirdu ca des, wirdu bu ca nekk da nga ca fekk ya ca ëpp solo loo xam ne da caa jóge ñëw ci biir wirdu maaxuus. Maanaam dafa dajale wirdu yi jiitu woon, dafa leen a dajale, waaye nag donte ne wuute na ak ñoom ci ay lim ak ay tënk ci yenn barab.
Loolu kon ci date boobu la amee ca gànnaar. Doon lu ama am solo, lu rëy rëy rëy. Bi mu feeñee itam, moo tax sëñ Basiir boo demee ci meneen waxit naan saarat tariqatuhu mustaqilla. Loolu sëñ Basiir di wax, saarat tariqatuhu mustaqilla. Sëriñ bi ci loolu la tariqaam nag mujj nekk tariqa mustaqilla léegi, nekk tariqa boo xam ne daa beru, nga xam ne tariqa Cheikhul Xadim la, nekkatu tariqa xaadiriya, nekkatu beneen tariqati. Foofu it faaw ñu leeral fi, parce que am na ay gëstukat yoo xam ne dañu faral di wax ne, te loolu lu fi yàgg la, xalaat bu fi yàgg la bopp. Am na ay nit ñu ko vulgariser, tasaare ko ba ay nit jële ko ci ñoom, ay boroomi xam-xam, ay gëstukat bind nañ ko ci ay téere, mi ngi fi. Seetaan naa ba ci ay boroomi xam-xam, ay gëstukat ci réew mi ñoo xam ne ci ay interview yu ñu def ak ay télévision yu nekk bitim réew ak ay rajo fu ne di ko ca wax, muy xalaat boo xam nag dañ caa juum ñoom ñëpp. Te loola mooy dañuy wax ne tariqa al muridiya faru la ci tariqa al qadiriya, ñii di wax ne tariqa al muridiya imtidaad la min tariqa al qadiriya. Ñaar yooyu yëpp ay njuumte la, benn bu ci nekk. Tariqa muridiya laysat faran wala imtidaadan min ay tariqa, déedéet, tariqa mustaqilla la bu juddoowut ci benn nag. Foofu danañ ci jaar leeral ne xaj na ñiy wax ne bànqaas la ci qadiriya wala ci qadiriya la juddoo, xaj na lañ fi sukkandikoo la leen ca nax mooy woote bi sëriñ ba woote woon ca Mbàkke Kajoor, te fekk booba mu nekk ab xaadir ba tey. Bu boobaa nag damay wax ne kon xanaa dañoo waroon a wax xanaa mbooloo ma kon xanaa, waaye jëmmi li nga xam ne mooy dëgg dëgg tarixa bi moom daa soppeeku, parce que tarixa bi moom dëgg-dëgg li koy gën a jëmmal mooy ta werdo wi, te werdo wi moom daa am gannaaw bi daa ñëw, maanaam bu ñëwee day dagg complètement li fi doxoon. Dolli ci itam laata werdo wi di am itam, sëriñ bi ci jëmmam daa génnal boppam ci tarixa xaadiri ba mu nekkoon, da caa génn, génn na ca, te ba mu ci génnee itam taxul mu tasaare mbooloo mi neen dem leen. Waaye loolu moom suluk la bu dox diggam ak boroomam, mbirum boppam la, teewut mbooloo mi ko topp moom di dox ci waneen doxin. Kon loolu moom mënees ko jàppe firnde ju koy tegtale. Beneen bi itam, jaar gu sëñ bi jaaroon ci tariqa qadiriya, wala ci ñiy juum jàpp na daa jaaroon ci tariqa chadiliya ak tijaaniya, bu mu ci mënoon doon it, loolu bu dee am na ñoo xam ne xaj na moo tax ñu jàpp ko ba tey, loolu itam du firnde ju ko mën a tegtale. Ndax bu doon loolu rek, kon xanaa kon dañ naan Cheikh Abul Hasan Chadili, kon dañ naan xanaa kon tariqa Chadili imtidaad la wala faru la ci qadiriya, ndax jaaroon na ca. Wala xanaa kon Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, xanaa kon ñu ne tariqa Tidiane faru la wala imtidaad la ci qadiriya ak nasiriya, ndax jaar na ca. Mi ngi ci téere kutub Tidiane, mi ngi ci Jawahir Maani ak téere yëpp. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci tariqa qadiriya la njëkk a jaar, gannaaw bi mu jaar ci tariqa nasiriya, ba ni ko suñu borom defale fatxu bi, mu am tariqa boppam ca Abu Samghun ca Algérie. Radi kenn di saña ñemee wax ne tariqa tijaaniya faru la wala imtidaad la ci tariqa qadiriya wala nasiriya, déedéet, ndax loolu ay jaarwaay la yum jaaroon ba lii am. Bu lii amee nag mu am yëf boppam. Sëriñ bi itam loolu mooy li am ci moom. Ku mel ne Cheikhul Khadim sax, man toujours damay wax naan bi may liir Jawahirul Maani damaa yéem, ndax damaa wax ne yéem na ma lool diggam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, niroo gu am seen diggante ci seen jaar-jaar yi dund. Loolu noonu daf maa yéem lool ba fi ma koy waxee, maanaam seen jaar-jaar yi dund dafa bari lu niroo lool, niroo goo xam ne sax daf maa yéem lool. Ba moo tax ma jàpp ne ku mën a comprendre dunduk Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, comprendre dunduk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu war laa mën a yomb. Contraire bi noonu, ku mën a comprendre dunduk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, comprendre dunduk Cheikh Ahmad Tidiane itam radiyallahu anhu war laa mën a yomb. Bu doon toon dara sax itam nag ak ñoom seen jëmm li ñu wax ci nangul nit Yàlla yépp ak wormaal leen ak sàmm xorma ak àq sa digg ak ñoom, nangul leen ñenn ku nekk ci ñoom it ak la ko Yàlla defal, te bañ caa jéem a weddi dara wala di ci jéem a am lenn looy sikk sàkk, waliyaasu billahi taala. Kon feeñ googu wirdu yu feeñ ci jamono jooju indi na rupture bu wér, gën a mottali itam nag tariqa bi mu nekk tariqa boo xam ne léegi bu beru la an saairi turuq, am ay azkaaram yoo xam ne yu boppam la, azkaar yoo xam ne am na tartib bopp, amut fenn fuñ ko mas a fekk ci tariqa yi ko jiitu. Loolu kon lu ama am solo la.
Boobu nga xamee ne nag yegg si na ci sëriñ bi ci guddi googu ci 27 ci Shaaba ci Ramadan, boobu mi ngi ci laatikaaf, te laatikaaf xam nañ ne deesu ci baaxoo di jaxasoo ki nit ci niñ ko xamee. Ba ñu waree nag ba ca juróomeelu fanu kori ga di bisub ajjuma, ca la sëriñ bi génne werd wi jox ko, doog ko jox talibe yi. Kam ko jëkk a jox mooy Cheikh Ahmad ibn Hasan ibn Hamadi al-Hasani radiyallahu anhu, doonoon ab taalibe sëriñ bi boo xam ne ku yàgg ak sëriñ bi la, laata sëriñ bi dem gànnaar la jébbalu woon sëriñ bi ci jamono yi muy nekk Darul Manaan, waaye nekkoon ak sëriñ bi ca gànnaar itam. Ba loolu feeñee, sëriñ bi jox ko ko, moom la ko jëkk a jëkk a jox ci doomu aadama. Daal di koy tasaare nag ci taalibe yi ci des yépp. Tasaare googu yegg na ci sëriñ bi sax, yónnee na ko ci mag ñi nekkoon Sénégal yi sax, xam nees nañ ñoo xam ne ci lu wér xam nañ sëriñ bi yónnee woon na leen werdu fii ci Sénégal, jox leen ndigal itam jox ko njaboot yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom. Te bokk na ca rek magam Sëriñ Mor Jaara radiyallahu taala anhu, buñ ko tuddee mu doy sëkk. Sëriñ bi yónnee woon nag ko ngir mu jox ko njaboot yi nga xam ne ñoom la nekkal fii ci réew mi. Werdu woowu itam nag feeñalaat la neen lu amaat solo. Laneen li mu feeñalaat mooy wérd la woo xam ne dafa feeñal ne kon Cheikhul Khadim Yàlla daf ko indil tariqa jaamia, tariqa boo xam ne jaamia la. Loolu mooy xusuusi bi gën a mag bu feeñ ci tariqa muridiya, mooy tariqa la boo xam ne tariqa jaamia la. Te loolu feeñ na ci Sëñ Basiir radiyallahu anhu, wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, wax na ko ci dama juum, ci xasida googu mu def ci wérdu bi laa bëgg a wax, te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi ko ci Irwaa Nadim. Cheikh Mouhamad Abdullah ibn Ubayd Rahman Alawi itam wax ko ca Annafahaatu Miskiya fi Siran Bakkiya. Ñoom ñaar ñëpp wax nañ ko, wax ne sëriñ bi suñu borom da koo jox tariqa boo xam ne jaamia la li kulli turuq as-saabiqa wala allati taqaddamat alayha. Kon loolu mooy xusuusi bi gën a mag bu ci feeñ. Nekk gi mu nekk nag tariqa jaamia, loolu lu du ay théorie, waaye luñ mën a décortiquer la, wane ko ci anam gu fës la. Waaye xaj na temps bi xajootu ko, waaye ñu tënk rek tuuti luñ ci mën a melaxal rek lu ci wane tuuti. Bokk na ci boo ci demee ci wërd maaxuus, da ngay gis ne mbooleem wërd yu mag yi ko fi jiitu woon, muy ñetti wërd yooyu ñu xamoon, benn bu ca nekk la ca ëpp solo feeñ na ci biir al wirdul maaxuus, feeñ na ci ba noppi amaat yeneen azkaar yi boppam yu ci nekk yoo xam ne nekkutoon ca yooya. Loolu comme ni nga xam ne noonu laa ko junñe woon léegi ci gannaaw. Wàllu manhaj bi itam noonu, ni nga xamee ne amoon na tarixa yooyu yoo xam ne dafa feeñoon ci ñoom fonk guñ fonk zikr, feeñ na ci biir tarixa muridiya. Ni nga xamee ne tam yeneen tarixa yooyu ci yi jiitu woon, am na tarixa yoo xam ne feeñoon na ci ñoom yeneen i anam yoo xam ne xaj na, waaw, mënees na ko junj noonu rek, yoo xam ne itam dafa feeñaat ci biir yoonu murid, muy yu bare bare daal yoo xam ne bu ñu ko dajalee da ngay gis ne yoon wi daa dajale manahij ak anam yi nga xam ne moom la turux yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon yëpp yoroon, mu dajale ko ci biir tariqam bi suñu borom dajale ko ci. Muy tariqa boo xam ne itam nag am na ay charte, am na fiq bu leer, ay ñu bind ci. Cheikh Ahmad ibn Hasan moom ma waxoon nga xam moom la sëñ bi njëkk a jox wird wi, bind na ci ab téere tudde ko Dalilu man raama dalil fii wirdi cheikhina al muqaddamil jalil. Ay bayit la, yaakaar naa mat na ay téeméeri bayit ak nangam. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moom it bokk ci ñi gënoon a jege sëriñ bi radiyallahu anhu, bind na ci ab téere spécial tudde ko Ignaa'ul Adim bi xabaaya awraadi cheikhina al xadim, nga xam ne moom itam wird maaxuus la ci andi, détail ca détail yu yaatu ca sart yaak lépp lu ca aju. Wird woowu nag am na beneen jagoo gu ca am, te mooy daa am ay siyax, ay tëggiin yu bokkut. Maanaam wird maaxuus doonut benn anam rek goo xam ne dañ naan lii rek mooy wird maaxuus, waaye dafa ñëw ci ay anam yu wute. Ñetti anam la, muy ñetti tëggiin yu bokkut. Siyax yi, benn tëggin bi mooy bi ñu tuddee xafiif, beneen bi mooy bi ñu tuddee kaamil, bu mujj mooy bi ñu tuddee alxaatim. Alxafiif mooy boobu nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a jot ca weeru koor woowee ma waxoon ca Sarsara. Ba mu ca jotee bañ teg ca ay nangami weer tuuti, ca weeru gàmmu wa ca njëkk a tege ca atum ñaareel, muy ama baksas 1322, sëriñ bi tuxoona Sarsara ba dem ci beneen barab.
Bu ma juumut Sarsaara Jaraariya laa gën a jàpp ne moom lay doon. Foofa ci guddi gàmmu googee la ko yonent bi alayhi salaatu salaam dikkalaat, jox ko wird, joxaat ko wird maxuus ci beneen tëggin, mooy bi ñu tuddee alkaamil. Boo leen bëggee ràññatle xafiif, boo ca demee moo am xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim 70 yoon, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hayyul qayyum 70 yoon, la ilaha illa allah sayyidina Muhammad rasulullah alayhi wa alihi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah 50 yoon, salaatul fatih 100 yoon, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa ala kulli shay'in qadir 10 yoon. Boo demee ca kaamil moo am xasbuna allahu wa ni'mal wakil 200 yoon. Loolu rek doy na ci melal. Moo am moom rek moo am xasbuna allahu wa ni'mal wakil 200 yoon, amul beneen bu ko am. Bu mujj ba mooy xaatim, moom la ko mujj a jox. Boobu itam boo demee ci Irnaa'ul Adim fekk ko fa, sëñ Mat Lamin indi na ko fa. Am nañ ci itam mbindum sëriñ bi boo xam ne mbindum loxoom la, sëriñ bi na ko boppam. Irnaa'ul Adim tudde ko al wirdul xaatim al maaxuudu min allahi bir rasulil xaatim. Moom it la ko gën a ràññatle bu ñu ko bëggee wax mooy al wirdul xaatim am na, moo am laqad jaakum ba mu jeex 60 yoon. Amul beneen ci tëggiin wirdu yi boo xam ne am na laqad jaakum 60 yoon. Loolu itam am na lu am solo lu muy wane, ndax dana wane itam ne nit ku ne du ñàkk benn ci ñett yooyu bu gën a méngoog moom boo xam ne mën na koo jëfandikoo. Nit ku nekk du ñàkk benn ci ñett yooyu boo xam ne dana gën a méngoog moom boo xam ne dana ko mën a jëfandikoo. Bu bii diisee ci ñee, bee dana woyof ci ñee, bu di bee diisee ci ñee, bee dana woyof ci ñee. Muy lu am am solo. Bi nga xamee ne nag loolu lépp am na itam, teewut ñett yëpp nag benn tura leen boole, mooy almaaxuuz, ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee. Kon benn tura leen boole, benn xeeta leen boole, mooy ñoom ñëpp al wirdu maaxuus lañ leen di boole, moom lañ doon. Bu ci nit yor, moo yor na wirdu maaxuus. Seeni atte yi li ci ëpp ñoo ko bokkule. Seeni waxtu itam même noonu, daanaka li ci ëpp ñoo ko bokkule. Waxtu yi nag, waxtu yi ñu koy jëfandikoo mooy suba ak ngoon. Suba gee ngoon gi mooy waxtu suba gi. Misaal, mi ngi tàmbalee ca njël ba jant, ndax waxtu suba gi, waxtu suba gi ngoon bu ci ne daa am muxtaar, am daruuri yi. Bu dee waxtu suba gi, muxtaaram mi ngi tàmbalee njël ba yegg ci jant fenk. Diggante boobu mooy muxtaarum suba gi. Foofu ci defee wirdu yu baax na, waaye nag la ca gën mooy nga def ko gannaaw jullik suba, mooy li ci gën. Donte na bu la neexee nga def ko njël balaa nga julli suba. Bu jant fenkee fi la muxtaar mi yem, daruri ji tàmbalee fa. Daruri ji ñi amoon ngant ñoo ko tax a jóg. Mi ngi tàmbalee fi jant fenk, fan la yem? Ba tisbaar jot. Diggante boobu mooy daruri suba gi. Moom it foo ko fi defee ci diggante boobu baax na, bu dee da nga amoon ngant. Foo yegg nag ci tisbaar jot na te defoo ko, mooy ne kon yow wérdu suba gi moom faat na la tey, kon da nga koy fay. Fay nag amutub tënk, amut fu mu yem. Li Cheikh Ahmad ibn Hasan wax: wa laysa lil qadaai haddun yantahi ilayhi lakin an dawaa'i yantahi. Fay amut fu mu yem, waaye del fexe bay moytu lu lay yóbbee fay, dee ko moytu, ndax nag dafa laaj ànd ak pas-pas ak pësteef. Wérdu ngoon gi mi ngi tàmbalee ci fu takkusaan jote, maanaam fu waxtu nodd takkusaan jote rek wérdu wi jot na. Donte ne bu la gën mooy nga wérdu ko gannaaw julli takkusaan, waaye kum neex itam sañ na ñu ne allahu akbar takkusaan, laata muy julli mu gaaw wérdu ko, sañ na ko. Kon foofu lay tàmbalee. Fan lay yem? Ma nga yem fu gee jote. Foofu la wérdu ngoon gi di yem, gee muxtaarum ngoon gi foofu la yem, takkusaan ba gee. Loolu waxtu yaatu la. Fu gee jote fi la daruri ji tàmbalee ba jëmaan njël. Kon ngoon gi boo ko wirdut ba njël jot, ci lañ la doog a wax ne kon ngoon gi tey dalaa faat, da nga ko war a fay. Loolu nag détail yooyu li tax ñu di ko waxee noonu sax mooy ndax dafa bari ñooñ léeg-léeg dañuy diis lu mbirum wirdu wi, jàpp ne daa xat wala nangam, ndax ni ñu leen koy waxee day jàpp ne après takkusaan rek kut ku kut da ngaa war a toog wird ko, wala après suba rek kut ku kut da ngaa war a toog léegi wird ko, wa illaa waxtu wi jàll na. Déedéet, demewut noonu. Waxtu yaatu la yoo xam ne noonu ñu la ko waxee rek noonu la tëddee. Jàpp naa ne kum ñor tam yitteel ko, waxtu yooyu ñu wax moom war naa mën a fexe ba du génn nag, bu dee ne yitteel na nit ki. Charte yi itam la ca jiitu mooy yi mënta ñàkk. Charte yi dafa am it ay xeet. Am na charte yoo xam ne ay shurut sixa la, muy charte yoo xam ne mooy yi nga xam ne moom bu amut du wér. Am charte yoo xam ne nag day gën a mottali.
Waaye sart yi nga xam ne mooy yi munta ñàkk moom, la ca jiitu mooy am jële ko ci ndigal. Mooy werdu wi ci ndigal lañ koy jële. Sëriñ bi ci tontu yooyee mu doon laaj ca mañ moo ba wax na ca ne koo xam da koo laaj loolu, jëlee ko ci lu dul ndigal. Sëriñ bi ne ko jële ko ci lu dul ndigal day, boo ko defee da nga daf ko wax ne ko: inna al axda bil idni min al maduni lahu huwa alladi yanfau nafan yatawalladu minhu alzahir wal batin, wa ama al axdu bi gayrihi fa mujarradu ibada. Ne ko jël gi nga xam ne jële ko ci ku am ndigal ci joxe mooy jël goo xam ne ci la njariñ àdduna ak alaxira di feeñe. Waaye jële ci jël goo xam ne nag da nga koo jël di ko jëfandikoo te jëlewoo ko ci ku am ndigal, jëlewoo ko ci ndigal, bu boobaa jaamu Yàlla rek lañ ko jàpp, mujarradu ibada. Maanaam mooy da nga ci am tuyaaba gaa, parce que tudd Yàlla moom, bu ma toogoon fii wax subhanallah, alhamdulilah, te yéene ji sell, dana am tuyaaba. Kon boo ko defee da nga am tuyaaba ndax ay tudd Yàlla ca nekk. Waaye nag wérd ba lañ soxla ca laneen lu dul tuyaaba, ay maqaama ak ay yeneen ak yeneen yu kawe yu ca am. Yooya nag ku ko amewut ci ndigal, jëlewoo ko ci ndigalul ku am ndigalul joxe ko, sa yoon du nekk ci yooya, doo ko am. Loolu moo tax kon mu mat a waggar bu baax, mat a sàmm bu baax. Ñaareel bi mooy ki nga koy jëlee na am ndigalul joxe ko itam. Loolu itam point bu mat taxaw la, ndax léeg-léeg nga gis ay nit ñooñ dañuy ñàkk a xam wala dëgër fit dañ leen yóbbee ci ku leen laaj wird maaxuus ñu yëkkati ko jox ko, te ñoom amuñ sax ndigalul joxe ko ñoom. Am ci ñooñ ñoom sax daanaka jëfandikoo wuñ ko ba noppi di ko sañ di ko jéem a joxe. Te loolu erreur bu rëy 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 la, danger bu mag la itam nag, ndax buntu bii du buntu caaxaan, buntu bu kawe la, bu rëy la, boo xam ne du lu ñuy fo woyofal, du lu ñuy sàggane. Ay mbir yu sérieux la yoo xam ne lu ca nit def te defewu ko ñanam ko war a defee, mën na koo yóbbee ay musiba yoo xam ne du xam sax fan la yem, waliyaasu billahi taala. Moo tax lu rëy la lu mat a bàyyi xel. Ku la koy jox na nga xam ne ku am ndigalul joxe ko la, ndax ku am ndigalul jëfandikoo ko rek te amul ndigalul joxe ko, ku mu ko jox boo ko jëfandikoo du wér. Loolu itam lu mat a sàmm la. Faw nit ki am ndigalul jëfandikoo ko, am ndigalul joxe ko, doog la ko mën a jox mu mën a doog a mën a baax. Wa illaa bu yemee ci ndigalul jëfandikoo rek, bu la joxee boo jëfandikoo du baax. La ca tegawaat mooy jëfandikoo ko ci waxtu yi ñu ko war a jëfandikoo, mooy yooyu ma tuddoon. Sellal ko te Yàlla tax, jéem a xam lu sa farata jëm loo man, di jéem a ànd ak nit ñi nga yaakaar ci ñoom bu baax, di moytu ab safaan, di moytu bàkkaar yu mag yi. Naafile yi nga xam ne itam moom la ñu war di naafile itam, 12 rakka la guddi gu jot. Sëñ bi nee na ku mokkal Alxuraan te man ko, na ci julli rakk bu nekk ab robo. Bu ko defee 10 rakka ak 10 rakka yi di ñaari isib ak nisif, mu doole ci safaak wetar. Bu ko mënut wala mokkul Alxuraan, mu naafila lu man, donte na sa ñetti faatiha, ñetti lixlaas la ci rakka bu nekk. Jàng Alxuraan bis bu set tam. Jàng Alxuraan gi itam léeg-léeg dañ koy faral di juum, jàpp ne ñaari isib ak nisif la, te fekk loolu naafila gi ko tax a jóg. Waaye li ñu jublu ci jàng Alxuraan gi mooy bis bu set del seet loo man nga di ko jàng ci Alxuraan, waqaf boo man. Loolu sëñ bi wax na ca tontu ya ne amutub tënk, waaye nit ki mooy xool kenn ku nekk kem man-manam ak kem kàttanam, muy xool loo xam ne mën na koo toggoo, mu di ko toggoo ci jàng Alxuraan bis bu set, muy waqafam. Kon daal yooyu ak julli mbooloo bu dee góor, julli mbooloo itam ni ñu ko doon waxee, ni ñu koy diisale diisewul noonu. Dëgg la, julli mbooloo la ci gën mooy dem ko jàkk, waaye ku am ngàntul dem ci jàkk itam, bu jullee ci këram ànd ak kenn nit rek, boobaa loolu julli mbooloo la. Kon loolu itam taxu koo diis lool. Bu dee jigéen ñi itam nag, ñoom julli mbooloo googu dañ leen ko wàcce, ñoom du bokk ci seeni sart. Kon loolu mooy li ëpp solo ci sart yi. Ngëneel yi itam yu rëy la. Sëriñ bi wax na ca ne képp lu bari la ci sëñ bi wax, waaye dañ ci tënk yenn rek. Ba mu koy doog a génne waxoon na ci ne suñ borom jagleel na leen lu rëy lool, mboolem ñi ngeen jamonoonteel dañ leen koy ñëwee. Loolu lu rëy rëy la, loo xam ne damay wax ne yàllante kon ñu xam ko ñun ba fonke ko nañ ko war a fonke. Beneen ba sëñ bi wax na itam ne man daawama alayhi laa yashqa abadan, laa yakun laa yashqa abadan, bal yakunu ala xayrin, muminan musliman wa muhsinan, wa yadxulul jannata bi xeyri xisaabin wala iqaab, wa yamnauhu llahu min almakaari fi dunia wal axirati wala yaqrubuhu shaytaan. Képp ko saxoo jëfandikoo du texee di mukk, te day nekk ci jàmm, nekk muumin dëgg, nekk muslim dëgg, nekk muhsin dëgg. Wax faneen itam ne képp koy jëfandikoo ak i sartam yam ko war a jëfandikool, dana dugg àjjana te Yàlla du ko xisaab, du ko mbugal. Te itam àdduna ak àllaaxira du dajeeg la muy ragal ak la muy moytu, la muy bañ, te seytaan yi da koy daw. Loolu sëriñ bi ko wax, muy wax ju rëy. Ñaanal ba tàyyi itam nag ñi koy jëfandikoo. Uktub liman axada wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban la yarim.
Ma ngi ca xasida ak wadudu kun li abadan bil wuddi. Yow suñu borom, képp ku jëfandikoo sama wird wi, maa ngi lay ñaan nga bindal ko tiyaaba joo xam ne dog ba faaw. Ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne sëriñ wax na ko ci. Alawi wax ca mina xamiskee ne wird wi képp koy jëfandikoo, amut sikk sàkk ci ne bu ko nit ki dee jëfandikoo ki sartam, dana yegg ci Yàlla ci anam ga gën a mat, di ga gën a baax, ga gën a wér. Teyit firnde yu bari wane na lu bari ci li ñuy wax ci wird wi, ci ñu koy jëfandikoo xam nañ ci lu bari. Am na ci yooyu sax xañ na duñu am jotug man koo tudd ak man cee détail, waaye xaj na ma ne si tënk foofu rek. Xaj na li ci des, yeneen i jotaay bu ñu amee yeneen occasion des na ko mën a mottali, insha Allahu taala. Di santaat bu baax tey gërëm, di soññ daal taalibe yi ci ñu xam ne lii seen mbir la, ndax wirdu wii ñoom ñoo ko moom, ndax Cheikhul Khadim ñoom lay seenub sëriñ. Dëgg la, jullit ñëpp ko war a bokk, waaye nag ñoom ñoo ci gën a jagoo, ndax ñoom la sëriñ bi di seenub sëriñ. Kon nag damay wax toujours ne war naa daal doon lu ab murit bu nekk war a bàyyi xel. Mboolem turuq yi fi jiitu woon, seeni borom am ay werd, werd wa dañ koo fonk, def ko muy seen lépp, di ko jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo. Ñun Yàlla defal ñu lu ak jagle gu jafe, mooy ñu dem ba jamono joj jàppee soon na ne werd wu jóge ci Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu salaam mënatut a am. Sëriñ bi suñ borom jagleel ko ko, defe ko ci anam gu yéeme. Nit ku ñuul ku am werd wu jóge ci boromam jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci Sëriñ Tuubaa la njëkk amee ci luñ xam. Xamuñ nit keneen ku ko njëkk am ku ñuul. Loolu maa ngi bàyyi ak historien yi yëpp ñu waxal ñu, ku ko ci xam rek nañu ko wax. Mësuñ koo xam ci lañ xam ci histoire ñun, ci suñu gëstu boog li ñu xam. Ñu am tawféexi loolu am ci réew mii, te loolu mosu fee am. Gox bii ñu nekk sax loolu mosu fee am ci kenn nag. Ñu am jagle yooyu yëpp ñu am ko, amee ko ci jamono jii ñu ko amee. Am sanad bu gàtt boo xam ne tolloon na jamono joj, kii la gën a gàttub sanad, ki gën a gàtt ab sanad bu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faaw diggam ak Yonent bi alayhi salaam lu mat juróomi nit dox ci. Yow nga yegg ci jamono joj ba fii ñu koy waxee tey, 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 tey ma koy wax ak yow fii ci 1341, 2020, nga mën a gis nit koo xam ne sanadam diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari nit lay doon. Loolu lu jafe la te kawe lool te rëy ci ku ko xam. Nga mën a dem ci Sëriñ Muntaxa mii, xafisahullahu taala wa nasara, sanadam diggam ak Yonent bi alayhi salaam di ñaar. Sëriñ Basiiru ko jox Maaxuus, Sëriñ Tuubaa ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow nga mën a dem ci Sëriñ Muntaxa mu jox la ko, sa digg ak Yonent bi alayhi salaam ñetti nit dox fi, ñett dox fi. Sëriñ Muntaxa fii dox, Sëriñ Basiir, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lii maanaam am na ñooñ ku leen ko waxoon daanaka ay gént lay doon ci ñoom, ay gént lay doon ci ñoom, ndax jàppuñ ne loo war a mën a nekkati la. Nga am jagle gu mel nii, am xéwal gu mel nii, bëgg a bàyyi seytaane mu lay fooye, di dugal ci sa xel, di la manipuler, di la jox loo xalaat, loo xalaat yu teguwut fenn, di la njort loo njort yu teguwut fenn, ba nga bëgg koo sàggane. Jàpp naa ne ëpp naa def. Murid yëpp war nañ ko bàyyiwaat xel. Man damay wax ne liggéeyu seytaane bu rëy moom ci wirdu Maaxuus la gëmee, ndax nu mu mën a fexee daal ba fëf xeli nit ñi ci bañ leen ko yittewooloo moom lu ma yéem a yéem a yéem a yéem la. Waaye nag ànd ak loolu lépp duñ ñàkk yaakaar, ndax taxawaay yii ngeen di taxaw ci alxadim yi ak yeneen i mbokk ngir bëgg koo gën a wane, gën koo fésal rek, lépp day wane rek mbirum Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa moom, man li ma gëm mooy lu bokk ci mbiram daal tey lu wér. Bu demee ba jamono mu mel ne lu suulu itam ngir ñàkk yittewoo nit ñi itam, yàgg yàgg gëm naa ne dana dem ba dana fés, dana ne fàng ba ñëpp jot ci, jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq te boole ñu ci ñi koy jëfandikoo te jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo te jariñ ci àdduna ak alaaxira, daje ci ngërëmul sëriñ bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.